An sama rakk?
Ama lu ma lay xamal, si tu ne connais pas ni ton adversaire ni toi-même, à chaque bataille tu seras vaincu, tu as perdu.
An sama rakk laa leen wax? Mun ngeen ko libéré, man ngeen téye ma.
Ne t'inquiète surtout pas, j'ai mon argent. Sa rakk doyatuma ko dara. Mais pour ma bàyyi la ak sa rakk ngeen dem, dafa am benn accord boo xamante ne foog nga defal ma ko.
Yéen xanaa seen accord du jeex.
Wuy ma, wax ji laa bëgg mu bañ a bëri parce que c'est moi qui dirige. Lu ma la wax di nga ko nangu wala?
Gis nga yow, su ma la jàppee, su ma la jàppee.
Yow dangaa mënal kenn dara yow. Ne ma la laa bëgg, une fille inconnue laa lay indil nga tëdd ak moom. Soo nangoo li ma la wax nga ànd ak sa rakk génn, sinon nag ma def ko comme ni ma def sa yaay.
Waa Aïcha, tey moom damaa bëggoon ñu waxtaan. Maa ngi lay jéggalu bu baax a baax li xew keroog. Xam nga ne man meluma noonu, mais nit ki parfois dangay xëy doo nekk à jour. Loolu moo taxoon mu demee noonu, mais maa ngi lay jéggalu bu baax a baax.
Amul problème, nit bu dul jum sax amul. Mais yow jigéen buy sëy nga, te jigéen buy sëy moom yenn yi waru ko, nga bàyyi si xel bu baax.
Waaw, loolu moom dëgg la. Xam nga nit ki moom di nga topp sa jeunesse ba nga yaakaar ne mag du am, mais maa ngi jéggalu bu baax.
Amul benn problème.
Te tey sax dama laa defal surprise.
Surprise?
Kii sama doom ji.
Dégg.
Surprise laa la defal Sedixa. Defal naa la fa surprise bu neex a neex a neex.
Loolu neex naa dégg.
Lii de laa def. Boo demee Sedixa laa lay jox surprise bi. Surprise bu neex rek.
Te doo ma ñamal sax.
Surprise moom kenn du ko wax.
Loolu de damay jóg dem léegi.
Demal léegi kay moom.
Amul problème, maa ngi dem kon.
Waaw, demal te ñëw.
Si kanam.
Waaw. Oui, allo. Xoolal, mu ngi noonu dem Sedixa. Bu mu la rëcc rek. Ok.
Non! Non! Ah! Non! Ah!
Naka mu booy yow laa xëy gis say tof muy circuler sur réseaux sociaux yi. Si moom la kay. Waaw, mais kon yow booy soo simee ko nii ngay mel. Ëpp tëlloo ba xam na la ñuy def instant yi wax ji jarul sax muy bëri. Sama gaale mi ngi nii instant yi dégg dañuy dem gaale am nuñ def. Yow mooy loolu. Après xoolal man maa ngi doo li si des yëpp dama koy missionné man jàppale si promotion bi.
Mën ngay waxal imbécile.
Waay demee nii kay.
Mën nga ne doo changé. Yow ko li nga wax dëgg la ci yow nii, bëgg am jëkkër, bëgg am far. Yow yàpp naa ne boo amee jëkkër ci ngay gën a bàyyi ndekki da ngay gën a yokk.
Loolu lan moo si nekk? Du gisoo sama jëkkër ni muy def? Suba maa ngi mission, gannaaw suba maa ngi fi, gannaaw suba maa ngi fi, duma ko gis benn yoon. Su ñëwee si man sax amul sama temps, benn guddi la fi fanaan dem yoonam. Te léegi-léegi yaram day am lu mu laaj, sama yaram day laaj dara.
Et alors sa morom yi ko fi def dañ laa gën. Yow sa morom yi ñoo fiy nekk ñaata at ci àll bi te toog di muñal seen jëkkër.
Man maa ngi ko muñal bees yi, maa ngi toog këram di ko sëyal. Man lan laa def? Loolu yow nag loolu moo tax mënuñu wax ñu ñaar. Waaw, allo, oui.
Booy lan la? Booy yow sa keroog sa affaire caga yi ma def booy noo ko mënee? Naka nga may fekkee maag sama copain ñuy entraîné nga ñëw def sa affaire yooyu noonu di ma cuublu quoi, wala man léegi man doytuma la.
Kon yow yaa ngi si wax yooyu ba léegi. Problème boobu nga war a baax boobu fàtte woon naa ko bu yàgg. Noo ko bàyyi ngir Yàlla. Man loolu taxul ma woo la. Dama laa woo pour ñu gisee ñu ñaar, nga wax ma fan la ñu gisee.
Te xoolal naa la xamale bu mu la dalati de. Non, amul problème, man léegi dinaa xool fu ñu daje ñu joxante fa RV, comprendre nga? Man sama gàlle jigéen du fa dugg, yaa may dégg?
Ah maa amul problème, léegi nañ continuer ci WhatsApp bi rek.
Waaw baax na, amul problème, ok si kanam après naa la bàyyi message WhatsApp booy, ok.
C'est pas possible. Junior fan la war a nekk? Putain de merde. Ok. Xam ñu dem si Tima, ma dugg si Tima après ma joxaale ko xaalisam bi sax benn yoon. Yow kii mënu ma ko jot, kon la.
Kii kan la? Kii kan la laa wax? Fii amul loo fi nday expliqué. Ah ok. Kon yow su ma génnee da ngay nekk si mbedd bi di taxawaalu. Man ngay trahir. Tey ngay mujjee trahir góor. Yaay sama deuxième option. Kii fan la dëkk?
Côté fee la.
Fan la dëkk?
Allo, oui. Ça va, alhamdulilah. Et toi? Si, si, man la Papi, man la Papi. C'est qui? Ah, ok. Da nga bëggoon ma am lu ma la joobal. Non, du ma mën a ñëw sa kër de. Yow koy yaay ñëw parce que léegi moom franchement sama gaal rek laay joobee. Waaw, ok, amul problème, saa soo paree rek. Waaw, ok, merci. Ok. Fekkee ko tëddee ngay wër, non doo ci dal.
Ça va?
Ça va bien.
Kan mooy liggéey tatouage bi?
Man la, man maa job tatouage yi.
C'est la police.
Police bu lan ngeen laa def? Non, wax ma la laa def ngeen.
Teel sa gémmiñ.
Ça xanaa nekk duñ ci dëkk yoon.
Ubal sa gémmiñ.
Bonsoir maman, ça va?
Ça va.
Vous allez bien?
Ça va.
Ça va, alhamdoulilah.
Bien. En fait yow fan yëpp maa ngi lay déglu, xaalis bi la sa papa jox ba tey waxoo ma ci dara.
Ah maman, toi aussi. Xam nga rek waxoon naa la j'ai des projets à réaliser. Te instant bi maa ngi commencé à investir.
En tout cas daal yéen naa lay xamal si nga xaalis bi boo ko yàqee mooy dee naa sa papa mu la yónnee dara.
Maman, maa ngi investir, loolu bu si am dara la metti, d'accord?
Comme baax na, comme yaa ngi investir baax na. En fait ma bëgg lépp luy dugg nañ ci woo Cheikh. Te fan itam gis naa ne ñuy ñaax toogu leen waxtaan, bëgg ngay waxtaan ak moom sa mag la.
Oh maman, s'il vous plaît. Maman, bu ma wax wax Cheikh. Moi j'ai d'autres choses à foutre. J'ai des chats à fouetter, mais on parle pas de Cheikh.
Yow. Mais Modou, ñaata yoon laa la wax nga toog sa kër, su ma la soxla dinaa la woo.
Mais ma kii kan la? Ba muy osé sax ñëw si gaale bi te nuyoo.
Je vais régler ça, t'inquiète pas. Dinaa ko régler.
Yow xamoo ma, mais sa ndey xam na man may kan.
S'il te plaît. Je vais le régler.
Bàyyi ma régler
Je vais régler ça. Modou, yow lan la? Yow mënoo maa may jàmm, s'il te plaît. Nee naa la nga toog sa kër, saa yu ma la soxlaa dinaa la woo. C'est quoi le problème?
Gis nga yow, Yàlla sa dernier blé. Jàppal ni loo dégg si gàlle bi nag man.
Mère, tey gàlle tons laa jógee. Bon, dañu doon waxtaan ci mbirum mariage bi.
Waaw mais grand bi, waaw mais naka ngay takka jabar te man yëguma?
Mooy yow dangaa toog ba kenn di la yëgal dara. Yow bokkagoo ci kër gi ndax xamagoo yaay kan.
Ok, baax na.
Waaw kay.
Waaw sama yaay, xam nga yow da ngaa bëgg lu rëy.
Bu baax.
Te man su ma sañoon xew bu ñu def ko xew bu simple.
Mooy yéen kii mbaa wér na.
Lu ndaw fan yow gis nga sama yaay nu mel nii, am personnalité, bëgg boppam, mën a sànce, man tamit noonu mën a sànce.
Kii mbaa feebarul. Waaye yow waxal ci kaw waay.
Oh Ibou, man sa grand frère laa, soo buggee xew bu rëy dama uti ko te da nga dem uti liggéey.
Ah, waa ji mosuma jubóog moom, waaye tey toj na fi. Kii laa àndal. Yow man dinaa am sama taaw bu góor bii yàgg a waaj, yàgg a leble, war a xew nga naan ma lu ndaw ak lu tuuti. Soo bëggee lu tuuti dangay lafu ne la bàyyi ñu ñu xew. Du la tee moom bis bi dañuy xew ba wàcc dëkk bi. Man ma xew ba pare kuy xewati di nga ma tàggu. Laay laay la laa Ibu mii nag seet naa ba xam ne nag sama doom a ngi. Yow man ngaa wéeru ne dañuy xew ba xew fu dara nekkul balaa kenn xewati tàggu ñu.
Ah mère, comme que waa d'accord, comme que noonu nga ko gisee, dafa lu la neex.
Loolu laay def de ba sooba Yàlla. Waaye yow Zal, xale bi nga fi doon génnal avant moom ngay tukki ani moom?
Chut mère, kooku man ak moom bàyyante nañ bu yàgg, kooku ma gëjee dégg sax xaw ma ban at la.
Dëgg la mën naa ne, waaye xale boobu de macha allah xale bu baax la de. Xale boobu de sama xel mi du jóg mukk ci moom.
Kooku kooku gëj naa ko dégg.
Xale bu baax la de. Moom fi nga dugg fu mu doon de, waaye kooku day xale bu baax la de.
Waaw, mais xew mi xew mu lay doon de,
Sooba Yàlla
Frère, naka mu
du yomb de.
dinaan xew ba xew fu dara newul.
Xam nga yow da ngaa bëgg sa bopp.
lépp jàmm?
Damaa yàgg a leble sax nag.
Waaw ça va nii.
Barke Yàlla,
Xam nga man moom maay Louga Ndar.
Ah bon,
xam nga yaay boroom réew mi.
waa xaar xaar ma dugg xool ko.
Xewu ne taxaw naa ko.
Mais incha allah noonu lay demee.
Man may wuy si ma defante bu sooba Yàlla. Xew moom dinañ ko def. Boo ca jógee nga jéem a góorgóorlu.
Xeppi sa bët yi teg ko ci siraatal
Yaay, man xale la.
Xale bi sant laa te baal ñàkk jom te changé tuuti, xool yoon bu baax bi nga jëm ci.
Waaw.
Amoo benn jom. Xam nga lu ma naqari ci yow? Ba àdduna baax caat ak yaayam dañ daan doon ay complice xarit, mais yow sa dara neexul.
Bu wax bu bay loolu.
Amoo benn jom.
Bañal loolu waaye.
Waaye lii lu mu doon?
Non, lii mënul nekk.
Zal, lan la?
Non, lii mënul nekk, mënul nekk.
Zal, gaawee ma soppeeku gën a gaaw.
Waaw yaay, lan la lu demee nii?
Ma xoolal xale bi ma nar a takk. Non, lii mënul nekk, mënul nekk.
Laa ilaaha illallah. Waaye yow, lii lan la nii?
Waaye yaay, yéen it ma lug ma gaawee ma.
Ah, man de jommi naa man, lii lu mu doon?
Eh.